De cette coalition Benno ngeen di def ci wàllu woowu.
Waaw, comme ni ko ñëpp gisee rek. Man de, wax dëgg Yàlla, entre man personnel, dama koy rafetlu. Parce que balaa président Macky Sall ñuy dem élection, balaa ñuy dem élection, dañu ne woon dañoo bëgg a woote jàmm pour nit yi ñëpp ñu déggoo, ñu nekk benn. Ci diggante boobu, yaakaar naa ay tànk yu yaatu la ci nit yi dox. Loolu bi mu amee, diggante boobu élection am na, Sénégalais yi am fu ñu seen xol yi nekkoon, ni dëkk bi dem ni mu demee woon, kon soxla nañ jàmm. Gannaaw gi nag, li weesu muy élection, Sénégalais yi ñoo tànn, amul kenn ku tànn ku dul Sénégalais. Ñoom ñoo wane seen volonté ak li ñu ki ñu tànn. Loolu tamit faw nit yi nangul leen ko. Man daal nangul naa leen loolu. Te li ci am solo mooy détail baaxul, parce que réew mi mënuñ jóge ci ay at ci ay détails, def na lii, ñu fol président, même pas ay weer ñu nekk ci di commentaire fu kon liggéey du am. Man de, wax dëgg Yàlla, dem bëgg ñu libéré ko te bañ ko faxasal, bay ko mu liggéey. Comme nag ñoom ñoo wax ñoom mën nañu, ñoom dinañu def lu kémt seen kémtu lay kattan pour réew mi baax. Mais ñun ñëpp réew mi baax la ñu bëgg, mais nguur Yàllaa koy joxe, nguur Yàllaa koy tànn, Yàlla tànn na ko jox ko ko, kon nangul nañ leen ko. Li ci am solo, man daal, li président Diomaye dem palais, man de wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko. Parce que comme kii moo fi nekk, ku la jiitu ci néeg nag moo lay won bunt bi fu mu nekk. Parce que nit ki ak lu mu mënta doon, loo am am xam-xam, am na loo xamante soo ko nangoo da ngay denc sa xam-xam ba pare taataan xam-xam jàmbur, boo ko boolee ci li ngay ëpp solo. Te réew li mu nekk fi mu réew mi fu mu toll dafa laaj ay nit yoo xamante ne ñu am xel lañu. Te yaakaar naa président Macky Sall ak président Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu ay noonu, mënoon nañu bañ a bokk gis-gis nag, xeex nañ ci gannaaw gi, jàmm am na, que le maire gagne, kooku gagné na, jël na réew mi. Léegi kii moom moo ko war remplacer, mais woo na ko palais ci la ñuy waxtaan. Loolu secret de état la, loolu du ñëpp mënuñu ko xam. Tey ñi ci gën a bëri dañuy taataan ay wax rek di ko teg ci mbedd bi, mais xamuñu lu ñu fa wax. Loolu moom bari na ci Sénégal. Kon man dama koy rafetlu, di ñaan Yàlla tamit lu ñu yéene ci Sénégal rek mu baax, ndax Sénégal am na ñoo xamante wax dëgg Yàlla ay nit yi sonn na, ñoom bëgguñu ay détails, li ñu bëgg ku leen gaaw génne leen ci guute yi ñu nekk. Parce que nit bu dee li ñuy wax ci wàllu xiif, nga gis ko am côté yoo xamante ne am na ko, nga gis beneen côté ci wàllu jafe-jafe ni yeneen am nañ ko. Kon suñu folee président, yaakaar lañ ci am. Te kenn nag mënoo woon am doole boo xamante ne mënoon nga tere Sénégalais yi def seen volonté. Loolu moom yaakaar naa lu man daal dama koy rafetlu. Li ci am solo, ñoom ñoo doon laaj ay weer, ay at, ñu ne ñoom mën nañu def li nga xamante ne président Macky Sall def nag, mën nañu def ba lu ko romb. Kon alhamdulilah, Yàlla jotal na leen ci lenge yi. Léegi ñu ngi toog di leen seetaan, Yàlla na leen ci Yàlla dimbali, parce que Sénégalais ñu ngi leen xaar ci lu bëri. Te Sénégalais nag ni muy détaillé amul patience. Ñoom tey.
Yaa ngi bëgg a teg sama gars yi pression de.
Toggal tey, yekk tey, ñu lekk ko tey. Mais ñaareel bi li ci topp mooy nguur ni muy doxee. Du ni nga bëggee rek ngay amee. Parce que damay gis sama mbokk yoo xamante ne ñu ngi nekk ci Diomaye président. Ñoom ñu nekk ci coalition boobu. Ñu àndoon di jàppale président Ousmane Sonko. Gis nga, Yàlla mooy fol. Mais projet bi, kenn ku ne xam na ne président Ousmane Sonko moo ko moom. Mais moom tamit bu soxoroon, billaay wallaay wa taala, kenn du mujjee projet bi.
C'est ça.
Parce que am nit am na lu xam-xamam wala mu am leneen, mu ñaawoo ak loolu, mu deyaale ak moom. Nit mënu ci dara. Mais ku dee ku ma nangoo partage ba nangu, su ma demul keneen dem. Nangu na ko ba tey, wanewuñu leneen. Kon nañ leen bàyyi ñu nekk ci jàmm quoi, moo gën. Li ci am solo mooy ñi ànd ak ñoom tamit ñu gën a bàyyiwaat xel. Mooy ñi nga xam ne dañu àndoon di xeex projet bi, di xeex guddi ak bëccëg. Tey suñ demee, nañu xam ne nag président Diomaye du seen président ñoom kese. Président Sénégal yépp la. Du tax nga naan non, ñoom ñooy conseil président, da ngay fayu, da ngay jàpp ñii, da ngay def lii. Loolu Sénégal soxlawul loolu. Parce que fii nii kuñ fi jàpp tamit, yàgg-yàgg dañ lay bàyyi rek.
C'est ça.
Kon kenn yéenewul kenn ñuy dem ñu naan demal jàpp diw. Te ñoom bu ñëwee def loolu, kon ñoom li ñu doon bañ, comme ñoom loolu la ñu continuer di def. Te loolu bëgguñu ko ci Sénégal. Dañoo bëgg ñu waxtaan, ñëpp nekk ci jàmm, kii opposé opposé, kii nekk ci nguur gi nekk ci nguur gi, kenn ku ne li nga war def nga def ko, Sénégal jëm kanam.
Très bien.
Ndax Sénégal dafa war a dugg ci ay loxo yu bees. Kon dañoo war a wane lu bees léegi léegi balaa mu yàgg.
Très bien. Alors Moutala.
Nga bokk ci société civile yow itam, on a vu ce qui se passe. Ah, bëgg nañu xam njàngatu société civile bi nga xam ne tout le temps bu ñu tollaan fii, moom it dafay am son mot à dire par rapport ak une situation. Alors on a vu le président élu dem seeti ji, nekk une visite de courtoisie ca fa nga xam ne moom moo di ca palais de la République. Le président sortant, muy une première, on va dire, sénégalais yi commencé ko njàngat di ko décrypter comme lu baax la, lu rafet la et que mën na apaiser, et puis image bu baax la également ci sunu démocratie. Seen njàngat ci loolu.